Ba noppi it nag day xër ci lépp loo xam ne am mbóot la wala secret bu dox digganteem ak moroomam wala digganteem ak boroomam, mu fexee denc loolee ba jébbal ko. Ba noppi it nag léegi am ca sutura bu baax a baax, wattu ko bu baax a baax a baax a baax a baax, yëg ca it responsabilité, bañ caa def genn doyadal akuk càggante. Loolu nag am na lum ñu jox. Am réew lañ am, di ay jaam, di ay doomu aadama, di xool saa yu nekk koo xam ne xeet wi dañuy daje wala li ëpp ci xeet wi dañuy daje, joxoñ ko ne ko yow la. Kookee loolee war na koo delloo ci xeet wi ba mu mat sëkk. Waaye ñun ñi nga xam ne joxoñ ñan nañ ko, ñoo tànnaloon suñu bopp joxoñ ko, am na lu ñu war saa yoo xamee ne yëkkati na loo xam ne njariñ la lu jëm si ci xeet wi, ñu jàppale ko ca loolee. War a jàppit ci loxo képp koo xam ne dangaa taxaw bëgg ñoo yàqal loolee, bëgg ñoo xañ jàmm. Lii kenn ku nekk war na koo yëg ci ñun. Lépp loo xam ne dañ koy woote tem nar a sooke loo xam ne fitna lay jur ci réew mi, kenn waru koo wuyu. Doomu aadama yépp dañ caa war a jàpp seen jàmbur te demee ci ak xel. Bu dee lu ñu war a toog waxtaane, ñu toogaat ci waxtaan, ndax réew mi moom ñoo ko moom, lu fi yàqu ñun la yàqul, kenn du ñëw di ñu ko defaral. Kon nag ku mu mën a doon rek, boo yëkkatee sa loxo ne soxla naa ko, la ñu war ci sa diggante ak lu ñu war ñun suñu diggante ak yow mooy xool la ndax la nga wax man nga ko wala mënoo ko. Jàppale la it su fekkente ne man nga ko, jàppale gu sell goo xam ne ëllëg saa yuñ ca gisee loo xam ne lii jëmut fa mu war a jëm, ñun ñëpp ñoo war a ànd teggi la teg fee, seet koo xam ne kii mën naa dox tey jural réew mi jàmm, ñu teg la fa. Te it nag di bañ di doyloo rek saa yu nekk ñi ngi duñu tànnal njiit te ñu war a mën a tànn ñun ku ñu jiite, xam suñu bopp, xam suñum réew. Yii dañ koy war di moyu. Responsabilité bi ñun ñëpp la, ka jiitoog ña ca topp ñëpp, ka jiitu ñoo ko jiital, ña ca topp ñoo ca toppal seen bopp, waaye la mu yor des ko ko dénk, moomu ko. La ko ca war mooy sellal, dëggu, ba noppi itam nag léegi fexe am maandute gu toll ne liñ ko jox mu yëg ci responsabilité ba mën a delloo xeet wi njukkal li nga xam ne moom lañ ko dénk. Loolu yóbbante la, wax la joo xam ne amuñu kenn kuñ koy nëbbu, ku mu mën a doon ci kaw suuf rek, gannaaw njiit nga, doomu aadama yi tànn la, yaa nga ca biir suñu réew mi ak meneen réew mu mën a doon. Amuñu kenn kuñ cay nëbbu wala kuñ cay làq-làqal, ñëpp a yam. Képp koo xam ne taxawati na ci suñu kanam di sàkku suñu réew mi, nañ ci xool ba dëggu gi ak maandute gi nekk ci moom ak xam gu wér ak maandute, ñu door koo jiital ci suñ kanam. Buñ ca noppee gis loolu, nañ ko teggi teg fee, seet keneen. Waaw, waaye nag jaaduwut ab minorité nekk fi rek di weccee réew mi te mënuñu dara, ñu leen ko dàq fopp nekk ci kër yi, ñu di leen minimiser, di def lu leen neex ak a wuti doole ci biti. Yooyu teguwul fenn, teguwul fenn. Réew mii nañ ko téyel suñu bopp, réew mii nañu wóolante, waaye réew mii it nañ góorgóorlu jàngal suñu njaboot gii, téyel suñu bopp li ñu Yàlla jox te téye ko ci maandu, te kenn ku nekk jot ci la nga ci war a jot. Su dul loolu, fitna rek la ñuy indil ci àddina. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Nañu góorgóorlu xam ne fitna amaluñu benn njariñ. Ñuy jéglu